Asalaamaaleykum waa fondation, maa ngi leen di leen siyaare, wax di leen baaxee julli gi nga xam ne Sëriñ Souhaïbou bi moo ko wax, ñu koy julli ci bisub Xarafa. Bisub Xarafa mooy juróom-ñeent fan ci weeru Tabaski rek, incha Allah. Kon daa leen mbokk yi ñu jàng sàkkoo ñu koy dugal ci groupe bi, ndax yéen ñi nga xam ne xëy na am seen numéro, may na ñu ci mën a jot. Julli gi ñaar raaka la ci bisub Xarafa rek, juróom-ñeent fan weeru Tabaski nag mooy ajjuma. Ñaar raaka yi guddi wala bëccëg boo def baax na, benn sëlmal lay doon, waaye nag ñetti faate lañ ci jàng, maanaam da nga jàng faate ñetti yoon. Faate ba day ànd bismillahi rahmaani rahim, baa ngi ci wala dool yi nga amin da nga ko ci boole. Soo defee jàng xul yàlla kaafiruun moom itam ba saaru ja ñetti yoon, bu dee ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Xul wallaahu ahad moom itam ñetti yoon, bu dee ànd ak bismillahi rahmaani rahim. Nee daal ku ko def, suñu borom dana seereloo ay jaamam ni sama jaam bi jéggal naa ko bàkkaaram yëpp. Waaw, suñu sooy ba tey wax na ni ba tey ji àjjana daraja yu toll ni arafi alquran, daraja yoo xam benn bu ci ne dana toll ni doxub 500 at, dana ko may ci soxna àjjana yi toll arafi alquran, dana ko defal ci bàmmeelam leer yu toll ni arafi alquran, dana ko ubbil buntu àjjana yëpp it. Demee ne kon loolu it xaw julli gi xaw naa bari, waaye ba tey baax na ne wax dëgg Yàlla su borom man loo tañ jox ko nam ko tax nangu ñu ko fulal ñu ko làqal ñu ko fi ak Seex Xaadim.